Woolu woon.
Waaw, maa la woolu woon, soxla woon benn waxtaan bu ndaw rek sama diggante ak yow. Si loo xamante ne nii mën naa ne jot na, jotagul. Jot na si say waajur bis ñu nangoo, mais jotagul si say soo amagul say waa ndigal waajur. Ndax fan yëpp maa ngi gis Ibrahima liggéeyatul normal, dara war lu ko lu jigéen. Tey si yaram yi sa daar solin yooyu, mën naa ne tey Ibrahima su jógoon pour takk la, kon ne mën naa jox ay jéego yoo nga xamante ne nii solin yooyu fekkee yaa ngi sol ba léegi du la takk, ndax ñun ay doom jullit lañ. Mais duñ ñëw doomu kii man góor laa kii la duñ may, mais jullit ak jullit loolu lañ daa xool si nit. Bàyyi bëgg nga bàyyi xel bu baax te bañ a yàqamte si àdduna si zéro, nga jéem a jaamu Yàlla, bàyyi lépp lu bon loo xamante ne yaa ko daan def, fexe dem jàpp ji ba sell, julli, jéggalu Yàlla say bàkkaar yi. Na si koor lañ nekk, soo jéggaloo Yàlla say bàkkaar mën na la ko baal, te ginnaaw nga def lépp loo xamante ne nii fas yéene bàyyi lépp lu bon loo xamante ne nii daan nga ko def, te nekk si demin boo xam ne demin bu baax la, loolu la Yàlla nangu.
Yaa oustaz, li nga wax moom dëgg la. Man moom incha Allah li nga wax yëpp dégg naa ko, dinaa ci bàyyi xel bu baax. Solo ni tamit yu sexy yëpp dama koy bàyyi. Parce que li nga wax dëgg la, weeru koor lañ nekk, ñun tamit dañoo war a fàtte ni weeru koor ak lu ñuy sol.
Incha Allah.
Ñun weeru koor bi ñun suñu yoon nekk su lu neex dañuy sol, mais xamu woon daal, waaye tey leeral nga ma, incha Allah su ma demee naa ci bàyyi xel bu baax.
Nekkul weeru koor kese lañu war a sol loo xamante ne nii lu baax la. Sénégal fa lañu réere ay mbir, dañuy bàyyi weeru koor ñëw, ñu dem jënd ay jàllaabe, ñii dem jënd yére yu jot, ñi dem jënd ay musóor. Kon si koor, maanaam koor rek lañu war def lu baax. Jëm nañ foofu nag, dañu fay jumb, dañoo jum de. Weeru koor de ak lu dul weeru koor, ab jullit war nga araamal sol yenn solin yi, surtout ma laa liñ tàmmal léegi. Te dangay gis ñoo xamante ne nii mën nañ sol yére, dañuy mel ni soluñ yére, seen yaram neen yëpp ngay gis.
Dëgg la.
Te loolu mën naa ne nekkul solinu jullit.
Dëgg la.
Bëgg nga bàyyi xel bu baax.
Waaw.
Soo demee nga néema waa kër ga, incha Allah rabbi. Xale yi baax a baax.
Sama yaay da nee na fa benn jour boo amee jot nga ñëw fa ndogu si.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Xale yaa ngi foofu waa.
Gëj naa fa lool.
Waa, incha
Incha Allah rabbi, jaay incha Allah ne góorgóorlu bu baax rek.
Waa.
Lépp dina baax incha Allah. Cey adduna bi xaw na kéemaan lool.
Ma war a di sol lu yiw, soppeeku, ma nekk fii di def lu nekk, di sol lu ma neex. Maa ngi jéggalu, dootuma dalati. Oustaz Moussa lu mu wax yépp dinaa ci bàyyi xel. Léegi dinay jàpp di julli, di sol lu yiw.
Bismillah. Oustaz. Ah, Omar.
Waaw.
Ay man dafa nga ne de.
Ibrahima. Aca waaj leen ñu ndaw.
Ah, bismillah, defaral heure bi daa
Ñu yàkkamtee kii.
Ah, tey ma woor ba fii kay du ma taaxam.
Yaa am jom.
Daa xaw a métti de.
C'est Omar. Fële sax. Man tuuti rek.
Eh, bismillah.
Aca ñu ngi
Bismillah.
Aca Oustaz.
Tey la am. Tey moom affaire yi moom xaw na kii de. Ibrahima.
Ah, téye téye, bàyyi. Tëjee la.
Waaw, baa mu génn sama loxo.
Bàyyi ba pare naa la jox. Jugal nga dem.
Ibrahima.
Xam na ko, xaaral.
Lan laa def?
Sax xoolal lii.
Oh, yaa def lii. Lii la. Oh, kay ngay fas yéene am jom yow pour man yow te yow kay tey leen doogu waru la kon. Te mag la de, mënoo la ko tere moom.
Moo jugal dem si biir néeg bi, jugal.
Góorgóorlu nga fas jom te fas yéene woor, bu fekkee benn jour sax nga jëm ko woor, mais yow zéro zéro. Yow de war nañ xool seen mbir. Yow su may delluwaat Touba da nga ñëw ànd ak man de. Fii moom am naa suñu defee bàyyi ma dina xaw a kéemaan de. Ci Yàlla, xale yi yàq nañ de.
Ay te yaa gisal sa bopp.
Ah, ci Yàlla, lii ma jaaxal na ma.
Ndax Oustaz Moussa moom mooy ustaasu ndaw ñi, mooy ustaasu jeunes yi, ustaas bi nga xam ni dafa ànd ak génération, fas yéene na ne gunge ba ci ku ci nekk xam fa ngay teg sa tànk. Kon nag.